Seen cabinet Nasrul Mominin ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllub kaaraange, wërsëg ak bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen ju am faru rab wala góor gu të ba si jigéen gu taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéewu, say sarax ak it sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yii, jokkool ak waa Nasrul Mominin di ay borom xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Mominin amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxam siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, woo leen gaaw si 78 445 04 79.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.
Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Jànq bi nga xam ne mooy liggéey ci kër gi moo ngi tudd Fifi. Moom Fifi moom nga xam ne mooy jànq bi ne ci kër gi. Jour boobu Véronique diggante na ak moom, laaj ko mbirum ki nga xam ne mooy Yuusu. Jànq bi, bi ko Véronique envoyé message laaj ko ko, jànq bi ci intelligence wam ak muusam daf ko tontu par taxi ba noppi daal di déplacé wu ba ci toilette bi, wax ak moom li muy wax ak moom yépp, leeral ko ne ko Yuusu yaakaar naa dafa am jafe-jafe ci wàllu xelam, ndax dafa tawat tawat goo xam ne daal xam naa ne dama ko gis muy waxtu rek, te gisoon naa ne yóbbu woon nañ ko ci sëriñ pour wutal ko ay ñaan ba ñëw. Xam nga kër soo fa nekkee, nit ñi ne ci salon bi, salon bi ak waañ bi ñoo taqaloo, donc li nit ñuy wax da nga koy dégg. Taxut nag moo xam lépp, ndax moom Fifi moom yàgg na ci kër gi trop. Depuis ñu sancee kër gi la ko fa Véronique andi. Maanaam Youssou bi mu takkee Véronique ba sanc Fodé boog, bi mu takkee Véronique ba sancoon kër gi boobu, ngeen fàttali ko, boobu la ki nga xam ne mooy Véronique daal di indi jànq bi ci kër gi. Jànq boobu nag muy Fifi, ndekete ci élément wu Véronique ci la bokk. Cëy Yàlla! Ci noonu nag bi jànq bi waxee ak Véronique ba noppi, pare liggéeyam, waxtu ñibbi, mu daal di tàggoo ne leen maa ngi dem. Ñu ne ko waa baax na. Moom 15 heures lay wàcc presque. Mu defaree añ daal, bu xëyee ñëw defar ndékki, defar añ. Des fois day togg reer bi ba mu pare, mu tëj ko, bàyyi ko noonu, nettoyé, defar li muy defar yépp, daal di dem. Léeg-léeg sax ñoom bu ñu préféré commande, def commande wala ñu bëgg a togg seen reeru bopp, dañ koy wax ne ko garaawul, tey reer bi jaru ko, defal añ rek, bu weer dee ñu fay ko. Teewul ñoom dañ koy fay, te itam Véronique daf koy fay. Waaye jamono yooyu nag ki nga xam ne mooy El Hadj moom moo yor fay gi, mooy fay courant kër gi, mooy yor lépp. Ndeysaan, noonu la jànq bi daal di ñibbee, te ñoom xamuñu dara ci li nga xam ne mooy mbirum jànq bi. Am nañ ci moom confiance ndax yàgg na ci kër gi te xamaluñ ko dara ci lu ñaaw ak lu bon. Noonu nag la mbir yi demee woon. Yuusu moo ngi néegam. Bi nga xamee ne nelaw na ba yeewu ca ëllëg sa, ñu seetlu ne Yuusu tawatam day gën a yokk waaye wàññeekuwul. Nga xam ne bi ñu xëyee am nañu yaakaar que ne saafara soos ñu ko joxoon muy nelaw, te fekk saafara soos bu ngeen fàttalikoo, maa ngi leen koy wax, dafa amoon garab yoo xam ne moom la fi sëriñ bi defoon, muy garabu nelawal yoo xam ne ci pharmacie yi la koy jëlee, boole ko ci saafara si ngir su ko naanee mën a nelaw, ndax moom sëriñ boobu daf leen doon nax. Noonu nag bi mbir yi demee noonu, ñoom nag ñu daal di jaaxle lool. Adja daal di ne El Hadj: ah, ñun de jaaxle nañ. Sëriñ bi de ak yaakaar gi ma am ci moom, jafe woon naa bu Yuusu nelawee ba yeewu dina am changement, mais Yuusu léegi daf cee boole sax bu ñuy wax ak moom du ñu tontu. Au moins danañ wax ak moom sax mu ñu tontu, mais léegi Yuusu su ñuy wax ak moom sax demee ne ku ñu déggut. Ah, lii de doy na waar. El Hadj daal di koy xool ba mu yàgg, mu ree, daal di sëgg, ne ko Yàlla baax na, nañ continuer di ko jox garab yi rek. Xëy na bu ñu ko joxee fekk 3 jours moom tanewul, ah, ñu xam ne moom mooy loolu, ndax sëriñ moom li mu waxoon mooy su nelawee ba yeewu dana tane. Noonu ki nga xam ne mooy Adja ne ko: ah, man de dama jaaxle, te yow de wax dëgg Yàlla dafa mel ni mbirum sëñ bi dafa am loo ci xam, ndax sëñ bi gis naa ne yow amoo si moom confiance à 100%. El Hadj ne ko man damay bañ a wax, ndax wax soo ko defee nit suñu la joxee garab wala dara nga gëm ko, Yàlla mën na cee jaaree sax saafara li nga bëggoon saafara, ndax gëm gi nga ko gëm, ndax Yàlla ku am kóllëre la. Waaye nag suñ la joxee dara, même su baaxee te gëmoo ko, nam la war a jëriñee sax du la jëriñee noonu. Loolu rek moo tax ma noppi bañ a wax dara, ndax bëgg naa yéen ngeen gëm garab gi mu jox leen confiance ngir Yàlla mën a def saafara. Mais jëmmi sëriñ bi man laa gëmut ay mbiram, su ma la waxee dëgg rek.
Adja ne ko: "Ah, lu tax gëmoo ay mbiram? Lan nga gis ci moom? Xanaa dafa am lu ñu la wan ci moom?" El Hadj ne ko: "Woon nañu ma dara ci moom, sëriñ bi. Sama gént gi ni mu ko firee moo baaxut. Sama xol bi loolu la gëm, ndax gént gi ma géntoon, damaa géntaat sama yaay ci boppam, mu xamal ma ne man sëriñ bi ni mu firee gént gi baaxut." Adja ne ko: "Ah, loolu kañ la?" Mu ne ko: "Loolu jour sàngam la." Adja ne ko: "Kon kay mënoon nañoo bañ a dem ci sëriñ bi di yàq suñu xaalis." El Hadj ne ko: "Ah, garaawul, xaalis bi moom mënta ñàkk, ndax Youssou moom faaw ñu war sa ci suñu àq. Xam naa ne moom bu dul kii itam danañ dem ci keneen. Faaw ñu taxaw ci Yàlla, mën nañoo boole ku jàmbaare, mais kii ma gis ni moom xaalis rek lay wut, waaye moom mënul ñaan. Donte ne dëkk bi nag ñu bari xam-xam ñoo lool, ñoo xam ne ñu mën a ñaan lañ, Yàlla may na leen, bari nañ fi trop, waaye dafa am ñoo xam ne daal mooy loolu, dañuy business rek, xaalis rek la ñuy wut." Mu ne: "Waa, baax na. Léegi ni ñuy def mooy nañu ko may 3 fan rek, ñu continuer di ko jox garab gi. Xëy na Yàlla mën na dogal mu am résultat, mais daal man commencé naa ci ñàkk yaakaar daal ak mbir yi ni mu demee nii." Noonu nag ndeysaan Youssou moom yërëmtalu lool, dafay toog di waxtu, léeg-léeg mu ree, léeg-léeg mu toog ba mu yàgg mu sëgg ndeysaan jooy, léeg-léeg mu siggiwaat toog, léeg-léeg mu jékki-jékki sax daw làqatu fenn mel ni ku tiit. Kenn xamul lan moo dal Youssou ndeysaan. Adja nag loolu defoon na ko stress ak xol bu jeex. Période yooyu, jamono yooyu, talu woon dara, même wàllum diggante mag ak kooku nga xam ne moom moo nekkoon Andréel sax talu ko woon. Bu gisee appelu Andréel sax da koy coupé, du nangoo wax ak moom, ndax boobu benn jafe-jafe bi mu am mooy frère am bi nga xam ne mooy Youssou nekk ci étape bu critique boobu, nekkoon na loo xam ne lu métti woon la ndeysaan. Noonu nag la ki nga xam ne mooy Véronique jaaxle trop, jaaxle lool bi mu jotee xabaaru Youssou loolu ko dal. Bis boobu Véronique doon na jaabante ci salon bi lu bari. Ki nga xam ne moom mooy Rama, jour boobu yeewi na ko mu dem dellu ci ay yitteem, ginnaaw bu mu ko joxee mission wu Ibrahima moomu. Moom mi nga xam ne moom mooy Véronique mu des ak ki nga xam ne mooy ministre bi di wax ak moom. Ministre bi ne ko: "Ah, loo xew? Mbaa jàmm la?" Véronique jaabante ba mu yàgg mu toog ne ko: "Rama mi laa bëggoon mu dem, ndax bëgguma muy xam information yi yu bees yi. Comme dañ koy doxloo mission di ko utiliser, waruñoo xamal dara. Am na loolu dañ ko war a nëbb ci sunu bopp ba du ko xam." Waaye mbirum Youssou daal dafa commencé compliqué. Ministre bi ne ko: "Ah, compliqué si naka?" Mu ne ko: "Youssou dafa dof." Ministre bi ne ko: "Dof?" Mu ne ko: "Waaw, wow, dafa dof de, ndax jànq bi nga xam ne mooy Fifi, sama élément boobu ne ci kër ga te ma fàtte woon ko sax jour boobu bi ma bëggee am information Youssou, yaa ma ko fàttali, n'est-ce pas? Yaa ma fàttali mbiru jànq bi." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Jànq bi ma ko woowee, li ma xamal mooy te Fifi amut caaxaan, nee na ma dafay toog di waxtu, dafa feebar, te itam maanaam dañ ko yóbbu woon ci ay sëriñ ak yooyu." Ministre bi ne ko: "Laa lay wax ni?" Ministre bi ne: "Ah Véronique, yow sa waa ji daa mel ni am na bopp de." Véronique ko: "Loolu moo ma jaaxal. Man kay wax dëgg Yàlla, famille bi dañoo xaw a dëgër bopp nag, ñoom seeni mbir yombeewul noonu. Te xam naa ne boo demee guddi gi ba Youssou doon wax ak man ne ma ci la bëgg a tekkee jaar bi, guddi googu ci la dof. Luy problème bi? Mbaa El Hadj comprendre lu Youssou gis ko muy tekki jaar bi, El Hadj dóor ko wala mu gaañ ko wala dara indil ko jafe-jafe? Waaye loolu amut. Amoon xëy na El Hadj du ko yóbbuwaat ci ay sëriñ. Su gaañoo woon xëy na dina ma ko wax. Kii da feebar, feebaru xel. Ah, doy na waar de, doy na waar de." Mu ne: "Ah waa, baax na. Damaa ragal ne daal mbir yi nga xam ne moom ñoom la ma sama gars yi wax jox ma émission mooy seen àndandoo yooyu ñu wax ne ñoom lañ àndal, damaa ragal ne ñooñu ñoo leen di protéger, ndax jaar bi li tax mënta dëñ, Youssou mi ñëwoon pour jël ko ci ñoom la bokk, waaye fa saasa la daal di dof. Mbir mi loos na te yaa quelque chose am na lu ne ci ginnaaw." Ministre bi ne ko: "Léegi luy pexe?" Mu ne ko: "Loolu lay xalaat, nan lañu war a def noonu?" Ministre bi ne ko: "Ah, gis naa benn solution de. Fi mu toll nii moom jaare bi moom faaw ñu tekki ko ba noppi, ba nga xam ne moom mi nga xam ne mooy Youssou day mooy El Hadj day ñàkk espoir, maanaam day ñàkk pouvoir bi mu amoon, benn dootoo am lu koy protéger. Su ko defee nag ñu utiliser xaritam Ibrahima ngir mën a dal ci kawam, moom ak Rama ñu utiliser leen ngir mën a dal ci seen kaw, jekkali leen benn yoon mu jeex. Mais nag jaar bi su fekkee moo ngeeg moom, loolu du yomb. Léegi nag kan moo ñu mën a tekkil jaar bi ca kër ga foofu? Kan moo ñu mën a tekkil jaar bi noonu?" Véronique ne: "Waa, baax na, Léegi xaaral ma làmb Andréel ba xam. Véronique daal di composé, daal di woo Andréel, ni ko: "Allo?" Mu ne ko: "Waaw Véronique." Mu ne ko: "Ñoo def, yaa ngi si jàmm?" Ne ko: "Si, maa ngi ci jàmm." Ne ko: "Waaye yow frère, dégguma la de boobu ba léegi, xaw ma ci loo nekk. Yow depuis nga génnee ak léegi da nga may daw, te mission bi ma la jox mataloo ko. Lan moo tax waxoo ma dara ci mbiru Adja? Loolu en privé la, yow rek laa ko sant, ndax xam naa ne Adja dafa am sa faiblesse. Léegi lu tax yow lijjanti woo ma mbiru Adja?" Noonu ki nga xam ne mooy André ne ko: "Kaay ma wax la, Adja lijjanti naa ko ba gisante naa ak moom benn yoon ci hôtel bi. May xool ci biir bët laa xam ne ba léegi moo ngi barde ci man, moom mooy bëgg ba léegi. Mais nag cette fois-ci moral bi laay andi, comme li nga ma wax rek, may wan ko ak jullite, wan ko boog diina, ne léegi damaa am diina, sama diina bi maa ngi koy topp, bàyyi naa affaire gangster yi ma doon dund, bàyyi naa affaire playboy yi ma doon dund yëpp, banaa ko. Léegi nag man maa ngi ci yoon, maanaam jubal ak jubbanti comme noonu ñu koy waxee. Léegi nag ci yoon laa tegu, soxna rek laa bëgg. Soo bëggee pare ngir ma takk la, ma takk la. Même su jaree sax ma dugg sa diina, dinaa dugg ci sa diina pour tuub. Yooyu yëpp wax naa ko ko." Véronique ne ko: "Fii yow booy yaa rakkaaju, yow ñeme ngaa dugg ci diina jooju?" Mu ne ko: "Ah, lu ci nekk, su ko jaree sax ma def ko, mission bi lu mu laaj dama koy def." Mu ne ko: "Waa léegi alors, léegi bi nga ko waxee loolu, lu mu la wax?" Mu ne ko: "Moom kay d'accord na lépp, mais jour boobu xam nga lan moo ma dal? Dama la rendre compte parce que dama bëgg a bàyyi ba jógee sama voyage boobu ma bëgg a dem, su ma ñibbisee ñëw toog waxtaan ak yow, parce que xam nga fin temps yi moom mooy loolu, taw faaw ma tàmbali di liggéey, xam nga, changer sama vie daal, ba ñëpp gis ne changé naa daal, parce que génn prison tamit ak li ma def yëpp, ñu gracier ma, génne ma comme ça, xam nga nit ñi li ñuy wax ci biti yëpp maa ngi koy dégg. Donc sama der mënul rafet. Moo tax nag faaw ma itam ma góorgóorlu ba defaraat sama vie, bàyyi li ma doon dund, xam nga, nekkaat ci liggéey bi." Véronique ne ko: "Su booy sa explication yi bari na, wax ma léegi yow ba nga waxee loolu ki nga xam ne lan moo xew jour boobu, lan moo xew?" Mu ne ko: "Jour boobu daal frère am Youssou moo ñu gis." Mu ne ko: "Youssou?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Loolu ban jour la?" Mu wax ko délai boobu, jour boobu. Mu ne: "Ah ok." Véronique fàttaliku ne Youssou waxoon na ko ne ko bi mu jógee këram dafa dem ci hôtel bi gisanteeg Andréel. Mu xam ne Youssou waxoon na ko loolu. Loolu ñëwaat ci xelam, mu fàttali ko ne effectivement waxoon na ma ko, man maa gaaw a fàtte, te aussi tamit dama xaw a occupé. Mu ne ko: "Léegi Youssou kon moo tax daal Adja bàyyi lépp mu sedd?" Mu ne ko: "Si, loolu la. Bi ko frère bi gisee, xam naa moo tax mu tiit, te ñu jombul ne frère bi Youssou dafa waxtaan ak moom moo tax noonu." Véronique ne ko: "Léegi nag ma wax jox la benn information. Frère am boobu du Youssou, jamono ñu toll ni dafa feebar, dafa dof. D'après Fifi moom nga xam ne mooy sama élément bi na ci kër gi, seen mbindaan bi, loolu la ma wax. Góorgóorlu nag nga def ay harcèlement, ay accélération ci ki nga xam ne mooy Adja. Foo ko mën a jaar, jaar ko fa ba nga jël ko di nekk ak moom. Su ko defee yow soo nekkee ak Adja, li ma bëgg dinaa ko mën a am. Su ko defee da ngay fexe ba waa kër gi am ci yow confiance, ngay ñëw ci kër gi nu mu la neexee, di dem nu mu la neexee. Loolu moom soo ko defee, wax ma la sa voyage boobu, mais tukki boobu sax du jar ngay dem. Dinaa la tegal xaalis bu takku ci taabal ji." Noonu ki nga xam ne mooy André na ko: "Ah, man de bi loolu rek mooy sama bëgg-bëgg, mais nag dinaa jéem, Yàlla baax na, dinaa jéem lu ma mën, dinaa ko def comme ça moo mën a réussir mission boobu." Mu ne ko: "Baax na, amul benn jafe-jafe." Noonu Véronique daal di coupé. Ba muy coupé, ki nga xam ne mooy André rek la composé numéro ki nga xam ne mooy Rama, daal di koy woo, ne ko: "Allo Rama." Rama ne ko: "Oui Véronique." Mu ne ko: "Waaw, yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi ci jàmm." Mu ne ko: "Alors maa ngi lay déglu ci affaire ki nga xam ne moom mooy Ibrahima, fu mu toll?" Mu ne ko: "Waaw, moom dimanche laa joxante ak moom rendez-vous, donc tey mooy vendredi, samedi, dimanche incha Allah danañu dajee ci hôtel sàngam boobu nga wax noonu. Même suite boobu nga ñuy jëlal tamit, incha Allah xam naa ko, te comme def nga réservation bi, su ma ñëwee rek, su ñëwee rek dinañ ñëw dugg ci biir. Na sa xol sedd. Xam naa ne nag musuma jaxasoo ak góor vraiment, waaye nag am na loo xam ci man, yow am na loo ma xamal, xam naa ne xam nga ma bu baax, waaye incha Allah li nga bëgg lépp dinaa ko defee ni nga ko bëggee, te mission bi dinaa ko réussir. Ndax bu dee ki nga xam ne mooy Ibrahima rek, jamono yi ñu toll nii moom xelam mi yëpp tëdd ak man rek moo ci nekk, maanaam jaxasoog man rek moo ci nekk. Kon nag incha Allahu rabbi na sa xel dal. Fi mu toll nii li mu bëgg, li nga bëgg dinaa ko am ni nga ko bëggee." Véronique ne ko: "Jërëjëf, kontaan naa, yow itam vraiment macha Allah." Mu daal di coupé.
Ne ko alors, ministre bi ne ko: yow moom da nga efficace, Véro. Man de su ma la amul woon xam nu may def. Li ma daan bëgg ci Fodé, sa ex jëkkër boobu muy dof dof lu di jaay ak dof di dëgër bopp ak ñun, ba gis nga éliminé nañ ko. Fodé moomu noonu, li ma doon bëgg ci moom te mënu ma koon am, ku ne ma woon dinaa dox ba yow mii di jabaram doon ma doxal mission biir këram, yaay wëlbati ko waat mënal ma ko, ma weddi ko. Man waxuma la dara, waaye xam-xam bi la Yàlla may léegi nga am ko, nga xam ne bi Fodé faatoo rek nga am yu lay dikkal, ngay gis ba ci mbirum président bi, li ma ci bëggoon lépp nga jàppale ma ci, doxal ma ci mission bi ba mu mat. Fi mu ne li ma bëgg yépp maa ngi koy am grâce à toi. Vraiment Véronique, aw ma sa fay. Yow daal jàpp naan takk la rek nga nekk sama soxna, ma dund ak yow beneen vie. Man loolu rek laa ma def pour fay la. Véronique ne ko: ah, Yàlla baax na. Yow daal xamal benn affaire, xamal ne man itam awma sa fay, ndax nu ma mel tey yow yaa tax, ndax bi ma àdduna yëpp bàyyee ñëpp ba ma, yow rek laa am. Kon tey jii man sant naa la, gërëm naa la bu baax, ndax yow it nit ku baax nga. Joseph ne ko: jërëjëf, yow it da nga baax, da nga baax lool, macha Allah. Ñu taggante ñoom ñaar, ku nekk tagg moroomam ci seen ndëngte googu ñu nekk. Àdduna jaay leen lool, ñu jafe ne li ñu nekk, ñu jàpp ne li ñu nekk mooy dëgg, ñu defee ne li ñu nekk mooy dëgg. Ndeysaan, jamono yooyu El Hadj jaaxle woon na lool digganteem ak xaritam bi nga xam ne mooy Ibrahima, ndax El Hadj depuis Youssou feebaree la jël téléphone am di woo Ibrahima ngir doon ko wax, comme mooy doomu ndeyam, ngir mu jàppale ko ci ba xoolal ko ba xam dana gis sëriñ bu ko jàppale ci wàllu ñaan. Waaye mu gis ne toujours mbokkam mi nga xam ne moom mooy El Hadj docteur rek lay gis mooy ne ci wetam, mais Ibrahima moom El Hadj daf koy woo appel yu bari du ko nangoo jël. Lu dul daal dafa am yitte joo xam ne Ibrahima moo ko am ba woo El Hadj waxtaan ceeg moom. Bu dul loolu moom El Hadj bu soxlaa Ibrahima day jafe ci moom. Lu dul dafa dem seen kër wala El Hadj wala Ibrahima soxla ko. Bu dul loolu rek duñ gisee ñoom ñaar. Loolu nag jaaxaloon na ki nga xam ne mooy Ibrahima lool, mooy El Hadj boog lool, jaaxal na ko. El Hadj ni toog di xalaat ne: ah, man day sama xarit Ibrahima jaaxal na ma. Ba mu yàgg mu waxtaan ak Adja, ne ko man Adja. Adja ne ko: jaaxal na ci lan? Lan moo xew? Mu ne ko: Ibrahima, yow gis nga ni mu gëjee ci kër gi. Adja ne ko: waaw, moom gëj na ci kër gi de. Ah, est-ce que du liggéey bi tamit, marchandise yooyu nga ko doon wutal muy jaay? Mu ko: du loolu sax, dama koy woo dama ko jot. Man daal ay affaire am fi mu toll nii dama bëgg dem waxtaan ak ay papaam ak yaayam ba xam lan moo xew, parce que Ibrahima moom fi mu toll nii xàmmeetu ma ko. Adja ne ko: bul def loolu, mën naa am occupation rek, ndax jamono moo xat, kenn amatul jot. Léegi li ngay def mooy Ibrahima moom moo xam nga ne ala kul àll dana la soxla, ndax yaa koy jàppale. Te itam su doon yow la woon sax mën nañ ne xëy na da ngaa amatul jotam wala nangam, waaye moom mu jàppale moo ko ëppal intéressé mu lay bàyyi. Dafa am loo xam ne logiqueul, boo amee rek xam nga ne am na lu ko waral. Jéem a trayer, maanaam jéem a la def ay effort nga dem fa, defal loolu, maanaam trayer nga dem fa rek, defal effort rek nga dem fa. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko waaw, baax na, dinaa fa dem. Xam naa tey ci ngoon incha Allah dinaa fa dem. Su ma fay dem sax du ma ko woo, ndax Ibrahima fi mu toll nii su ma koy woo du ma nangoo jël, damay ragal ne sax su xamee ne maa ngi fay ñëw du ñëw, xaw ma lu xew. Waaye man moom dinaa fa dem waslu àq comme ni nga ko waxee, dem fa waxtaan ak moom kàddu dëgg. Soo dee dafa am lu ma déggal wala lu mu gis ci man lu ko neexul, moo wax ma ko, moo gën. Noonu ki nga xam ne moom mooy Adja ne ko: defal loolu, loolu moo gën. Ndeysaan hélas ci mbaaxam ak dalam ak xol bu rafet bu set bi mu yor, nga xam ne moom dara ci yéene ak xalaat bu ñaaw nekkul ci moom ak kenn, tax na mu jaaxle ci mbirum Ibrahima mi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen moom lan moo ne ci moom digganteem ak El Hadj. Noonu nag la ki nga xam ne mooy El Hadj daal di bàyyi ba ngoon mu taal otoom dem seeti Ibrahima këram. Ba mu demee gisanteeg moom, toog waxtaan ak moom. Bi mu ñëwee sax moo ngi ko fekk néegam mu toog. El Hadj daal di ñëw fëgg, mu ne ko entrée, mu daal di dugg. Bi mu duggee moom Ibrahima sax dafa xaw a tiit, ndax El Hadj da ko xaw a bett. El Hadj ne ko: ah, comme ñëwoo seet si ma kay, ma ñëw seet si la. Comme su ma lay woo téléphone doo ma nangoo jël, ma bett la rek daal di ñëw, daal di nuyoog moom. Noonu Ibrahima daal di sëgg ne ko: bilaay du dara de, dama liggéey xawoon bari rek, nangam nangam nangam, di wax di lay di lay di lay. El Hadj déglu ko ba pare ne ko: Ibrahima, dama bëgg ñu waxtaan man ak yow, dama bëgg ñu waxtaan dëgg, waxtaan dëgg te bañ a naxante, bañ a fen. Ndax dafa am loo ma déggal, dafa am lu ñu la wax ci man, wala dafa am loo gis ci man lu la neexut, mais toogal nga wax ma ko. Man ak yow démb la du tey, yàgg nañ, te lépp loo ma musan bëgg a wax danga ma ko daan wax. Man daaw ma la nëbb dara ci samay mbir, lu ma daan dund dama la ko daan wax. Wala su fekkee da nga am problème, sa problème mu famille, nga wax ma ma xam.
Man sa papa ak sa yaay ci laa naroon njëkkee, waaye dama ne jaru ko, naa ñëw ci yow. Noonu Ibrahima ne ko loolu kay ëpp naa def, sama papa ak sama yaay kay wax dëgg Yàlla ñoom xamuñ dara sama diggante ak yow, lu dul lañ jàppoon démb rek loolu lañ jàpp ba tey. Dëgg la nag, da nga may woowee appel du ma jël, loolu nag li koy waral souvent téléphone bi day nekk silencieux, day nangam day nangam, commencé di lay. Mu ne ko waaye nag wax dëgg Yàlla li nga wax moom dëgg la, temps yi moom xaw naa négliger lool sama xaritoo ak yow te loolu du yoon. Daal di sukk ci suuf ne ko ah El Hadj mon frère, maa ngi lay jéggalu de, jéggal ma bu baax nag. El Hadj ne ko déedéet déedéet, bul sukk yow tamit nag, yow sama frère nga amu sukk amu ci, loolu jaru ko. Mu ne ko ah maa ngi jéggalu de, ndax Ibrahima xam na ne njëriñam moom ca El Hadj la nekk, El Hadj a yor njëriñam, kon bàyyante gi du gën. Te xam na ne El Hadj moom ñëwul ngir caaxaan, dafa ñëw ngir waxante ak moom lu leer, suñu mënee ànd ñu ànd, suñu mënul ànd ñu bàyyiwante ko ne dem. Ibrahima nag xam ne loolu nag day ëpp moom, te boobaa moom rek moo ciy perte. Mu daal di ñëw jéggalu El Hadj, wax ko ne ko ay yitte jamono rek, te fan yee dafa amoon métitu bopp bu ko doon sonal ak yooyu, daal di wax. El Hadj ne ko waaw da ngay dem hôpital, boo demee ñu xoolal la ko nangam nangam. Wax na daal wax ba El Hadj xelam tàmbaliwaat di ñëw tuuti, mu jàpp ne xëy na nekkul woon dara, xëy na négligence am la rek ak yittey jamono moo tax mu doxee woon noonu. Ndax nga am sa xarit di ko soxla di ko woo mënoo ko jot, te ngeen daan jëflante lu bari, daf lay jaaxal ak fi jamono toll. El Hadj ne ko man sax day li ma la doon doyee fan yi lenn képp la, mooy sunu rakk Yuusu dafa feebar. Ibrahima ne ko feebar? Mu ne ko waaw dafa feebar, da feebar bu métti sax, parce que xel mi daal moo am jafe-jafe, dafa mel ni daal dafa am wér di xel. Ibrahima nag loolu bett ko ndax yëgu ko woon wax dëgg, te loolu itam xaw a triste ci xolam nag. Mu ne ko laa est-ce que léegi kay du jar ñuy xaar, léegi kay sooy dem nii ñu daal di ànd ci kër ga ma dem seeti ko. Ah loolu de doy na waar. El Hadj ne ko ah noonu la demee de, kon de bu ñuy ànd beeboo ñu dem seeti ci waale ko. Noonu ki nga xam ne mooy Ibrahima daal di dugg nuyee papaam ak yaayam ne El Hadj moo fi ñëw. Ñoom it ñu daal di génn daal di gaawante ñëw nuyu El Hadj waxtaan ak moom. Maanaam El Hadj parent wu Ibrahima ni ñu bëggee Ibrahima noonu lañu bëggee El Hadj. Naka jëkk dañoo mus a estimer El Hadj seen biir xol. Ba El Hadj amagul dara nekk kër Fodé lañ ko bëggoon jàpp ko comme Ibrahima. Ba dañ leen naan tooñ sax naan Ibrahima yow ak El Hadj da ngeen a niroo, ndax dèjà dañoo niroo ba noppi bëggante lool nag ndeysaan. Jàppante boobu ñu jàppante nag moo waral ki nga xam ne mooy parents yi ñoom bu ñu yëgee ne El Hadj ñëw na fi sax dañuy génn ñëw waxtaan ak moom. Ba noonu la mbir yi demee woon ñoom ñaar. Bi nga xamee ne nag loolu am na, ki nga xam ne moom mooy Ibrahima wax leen ne leen sunu rakk bi nga xam ne mooy doomu Fodé bi, mooy doomu magu rakk magu papay rakku papay El Hadj bi. Ñoom xamoon nañ Fodé ndax papa Ibrahima mosoon naa ñëw wax ak Fodé ay jamono yooyu. El Hadj amoon problème ak Véronique. Noonu nag la ki nga xam ne moom mooy Ibrahima ne leen sunu rakk boobu dafa feebar jafe-jafe xel. Bi mu leen waxee loolu nag ñoom it affaire bi choqué leen loolu. Ñu ne la ah loolu de yéeme na, loolu de incha Allah dina ñëw seet si ko, waaye Ibrahima yow mën ngaa daal di gaawantu ànd ak El Hadj dem seeti ji ko, loolu moo gën. Ibrahima nag tàmbaliwaat nag ndeysaan xaritoom ak El Hadj ñëwaat, ndax El Hadj su ko gisee rek lu baax rek lay gis ci moom, ndax toujours du changer, loolu rek la xam ci moom. Ñu ñëw ca kër ga seet si ki nga xam ne mooy Yuusu ndeysaan, mu gis ko moom Ibrahima daal di ko ñaanal, ñaan suñu borom defal ko ak wér. Ba noonu la ko tegtalee benn sëriñ boo xam ne doon na ko dégg, jàpp na ne kooku itam nañ dem rek làmbatu ba xam comme affaire yi làmbatu la rek, fu ñu jàpp ne bu ñu fa demee Yuusu tene nañ fa dem. Ba noonu la tàggatoowaat ak Ibrahima daal di El Hadj boog daal di ñibbi. Bi muy tàggatoo ak moom El Hadj ne ko waa koy nii la, boo amee sa frère koo xam ne nekkul sa xarit mais sa frère la, da nga koy téye bu baax nga jàpp ko fu mu nekk nga di ko jàppale. Ibrahima ne ko incha Allah na sa xol sedd, lii erreur la woon rek te duma dalaat incha Allah. Noonu la ñu tàqalikoo ñoom ñaar ndeysaan. Bi ñu demee nag 24 heures ba àgg ci jour bi nga xam ne mooy dimanche bi, maanaam vendredi jàll na samedi ba ñu àgg dimanche, mooy jour bi nga xamee ne ci la xale bu jigéen boobu di Rama war a gisante ak Ibrahima ca hôtel ba. Noonu la ki nga xam ne mooy Rama daal di solo ba jekk, daal di jël otoom jiituwaale, maanaam jël taxi boobu fay ko jiituwaale ca hôtel ba, daal di jël suite bi. Bi mu àggee daal di woo téléphone Ibrahima, fekk Ibrahima yàkkamti woon na ko lool nag, ndax ay bis yëpp moo ngi ko def ci xelam ne bis sàngam war naa dem ci hôtel ba gisanteeg xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Rama, ngir dañoo war a jaxasoo. Jaxasoo boobu ñu jaxasoo muy sëy boobu ñuy sëy nekk na lu ko neexoon, lu mu yitte woon jamono boobu. Ba bi nga xamee ne àgg nañ ca délai ba, Moom mi nga xam ne mooy Ibrahima daal di solo ba jekk, waxtu 17 heures jàpp 18 heures, mu tàggu yaayam ak papaam ne leen, daal di boot benn saagam bu ndaw, def ci ay accessoires am yu ndaw yi muy soxla, comme day fanaan ci hôtel ba. Ne ko: "Ah, man day dama war a génn dem côté Kaolack yooyu, am na rendez-vous bu ma fa am, ay bagages yoo xam ne day jógee côté Gambie yooyu." Daal di wax a wax ba lay leen lay leen ba ñu daal di koy gëm. Ne ko: "Waaye yow, guddi na, mën woon bàyyi boo xëyee nga dem." Mu ne: "Heure bi laay mën a daje ak moom, guddi bi rek laay daje ak moom. Su ma demee damay jël foofu hôtel fanaan, su ma xëyee ñibbisi." Ñu ne ko: "Baax na, mën nga dem." Comme xale bu góor buy liggéey la, des fois ay business am ak ay activité am faaw mu koy dox. Noonu la ko ay parents am bàyyee. Ginnaaw bu mu leen tàggoo, daal di génn jubal aw yoonam, jël taxi jëm ci hôtel boobu. Ba mu fa àggee, mu gisante ak xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Rama. Ba mu gisante ak xale bu jigéen boobu nga xam ne mooy Rama, daal di kontaan lool. Rama ngi sol col ko goo xam ne col ko gu doy waar la, nga xam ne moom Ibrahima dafa yàkkamti woon loolu ngir bu agsee rek ayca mu jaxasoo ki nga xam ne mooy Rama. Bi mu agsee ba toog, daal di kontaan lool, tàmbali di wax ay waxam. Rama ne ko: "Léegi ni ñuy def mooy dama bëgg lu ñuy def, maanaam ñu def ko ci dal ak tey ak nànk. Gis nga fii fu am sécurité la, clé baa ngi nii, caabi jaa ngi nii, dama ko fay juste pour yow. Xam nga ne kon man bëgg naa la, def naa effort yu bari ngir yow, ndax fii nangam ci xaalis laa ko fayee, te xam nga ne man awma ko, mais dama débrouiller rek ba def ko." Ibrahima ne ko: "Vraiment yow moom bëgg nga ma moom, loolu moom soo ma ko waxee, soo ma ko waxul sax man xam naa ko." Mu ne ko: "Léegi nag li ma bëgg mooy dama bëgg nga summeeku ba desee sa njiit laay kese, nga toog si lal bi. Soo toogee nga xaar ma, man maa ngi dugg si toilette bi sangu waaj. Su ma ñëwee ñu daal di tàmbali def nii ak nii ak naa." Noonu ki nga xam ne moom mooy Ibrahima ne ko: "Loolu kay amul benn jafe-jafe." Daal di gaawantu, daal di summeeku, tëdd ci lal bi jaaxaan. Waaye xale bu jigéen bi, ba mu duggee ci toilette bi sangu ba génn rek, daal di ne tëll ci lal bi rek, dafa yuuxu, ndax moom gisul ki nga xam ne mooy Ibrahima, waaye dafa daal di gis benn looy mu mag mu ne ci kaw lal bi rek, mu yuuxu. Bi mu yuuxoo, Ibrahima dafa daw ñëw rek téye gémmiñ gi, waaye moom gisatul Ibrahima, looy mi rek lay gis rek, daal di xëm, moom mi nga xam ne mooy Rama. Cëy Yàlla! Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañu yemale épisode 17 bi, ñu jox leen di dajee épisode 18 bi si lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.